Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Au nom d'Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. 15e partie du résumé de Massalikul Jinaan, les itinéraires du paradis. Traité de soufisme écrit par Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Fukkeelu xaaj ak juróom, tënk Masalikul Jinaan, yoon ngir jëm aljana. Cheikh Ahmadou Bamba taalif ko, muy jàngale ci tasawuf. Le Cheikh dit: les érudits exaltent la grandeur de la basmala, de la hawqala, du takbir, de la adbala et de la hamdala. Nee na bokk na ci nga xam ne nii yu màgga màgg lañu, bari njëriñ, muy bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi alhalil azim, ak allahu akbar, ak a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, ak alhamdulillah. Ajoute la salat ala nabi, la hasbala, ainsi l'istighfar qui les suit. Ba tey nee na julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu màgg màgg la. Naka noonu xasbunallahu wa nihmal wakil ak astaghfirullah bokk na ci xeetu zikar yu màgg yi. Chacune de ces formules comporte des avantages particuliers pour celui qui la pratique avec assiduité. Nee na kenn ku ne ci ñoom ñi am nga xeetu njëriñ yoo xam ne dafa jagoo ci yow, nga xam ne booy saxoo tudd baat boobu rekk daldi am njëriñ ya. Chacune renferme des secrets que les érudits ont explicités dans leurs ouvrages. Nee na kenn ku ci nekk am ngay secret yoo xam ne boroom xam-xam yu màgg yi dañ koy wax ci seeni téere. Chacune a des fruits qui satisfont celui qui les cueille. Nee na sikar bu ci ne soo sikaree baat ba ba am meññeet ba rekk sa aajo faju. Le fruit du tahlil, la formule « Il n'y a de divinité qu'Allah », et l'acquisition du tawhid, force de la foi orthodoxe qui est fondamentale aux yeux des érudits, car la tawhid des tenants de l'apologie défensive est plutôt vulgaire, étant connue de tout musulman. Nee na saxoo zikar baatu laa ilaha illallah day tax nga mujj amee tawhiitub nitu Yàlla. Nitu Yàlla yi dem ba gisatuñ lu dul Yàlla, dañuy dem sax ba nga xam ne seen kumpa day dëñ ci lu ñu daan dégg, niki àjjanaak safaraak kursiyoog malaakaak arasak yooyu. Ndax nee na tawxiid bi ñuy jàngale ci téere yi moom mooy bi ñuy wax xilmul kalaama, nga xam ne dañuy wax rekk ni ngay gëmee, wax lay yàgg la sa aju. Boobu moom nee na ñépp a ko am.
وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. وجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في